Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci Sans Limites, dalati leen ak jàmm. Ñu ngi fii Madinatu Salaam, plus précisément Thiofel, kër Soxna Aïda moom Cheikh Béthio moom Serigne Saliou. Bu ñu fi ñëwee nag, fekk fi sunu ndaataango, doon sunu xarit, doon sunu DG, mu nekk Tafa Sarr, turam bu sell boobu ñu naan ko Bamba. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, kilifa gi, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, naan la ndokkati leen.
Jërëjëf Abdou, maa ngi lay siyaar bu baax, di ndokk la yow aussi si bis bi. Di santaat ñëpp, di nuyu waa Sénégal ñëpp ñëpp ñëpp. Di nuyu aussi waa Sans Limite, bàyyiwuma kenn, jërëjëf.
Macha Allah. 17 avril, daje ba nga xamante ni moom la sang ba Cheikh Béthio dajale woon ak ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou Mbacké. Heure bu ñëwee ñu koy def, mais anam bu ñu koy defee rek day gën a jéggi dayoo. Ñëwaatal ñu ci solos bés bi ak lan moo tax ki nga xamante ni moo ko doon def mu di Cheikh Béthio, soxnaam su tedd ci nga xamante ni moo di sang bi soxna Aïda. Heure boo xamante ni bés bi ñëw na, mu doxe ci noo xamante ni ñu jéggi day wala.
Waaw, ñu ngi santaat bu baax, di tuub ci lu ñu xam ak lu ñu xamul. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suñu sang bi soxna Aïda Saliou mu yàgg fi lool te gën a wër. Boo gisee solos bés bi nag, bés bi dafa am lu bëri lu mu làmboo, loo xamante ni ump na sax ñu bëri ci Sénégalais yi. Boo xoolee Sénégal, boo xoolee àddina, dafa amoon ñaari guerre mondiale, 14 18 ak 39 45. Sëñ Béthio ak Serigne Saliou ñu ngi daje 1946. Donc 39 45, 1945 c'est le sëñ Modou Moustapha wàcc liggéey. Sa déwén sa la sëñ Béthio daje ak Serigne Saliou. Te boo gisee sëñ Béthio, lu mu lay wax ak cant la lay wax, ak cant. Ak cant nag moo gënal suñu borom, te ak cant mooy jur ak ndolleen. Kon ñoom ñaar bu ñu dajee, àddina yàqu ñaari yoon, muy 14 18 ak 39 45. Àdduna yàq ñaari yoon, kon day mat ah Jalaal ak Jamaal ñu daje ngir redémarrer waat àddina, ngir tegaat ko ci yoon, ngir redémarrer waat àddina ak cant xew, nit ñi mën a am ak ndolleen. Waaw, ba tax na daje boobu nag daje bu essence, daje bu am importance ci àddina, surtout nag ñun fii Sénégal. Daje boo xamante ni bu ñuy béggee la ñun en tant que cantaakon, di ko yéene Sénégal ak àddina wërngal këpp. Bu ñëpp xamoon ak cant li sëñ Béthio andi jamono, bu ñëpp xamoon nes koy defee, bu ñëpp xamoon njariñ li mu àndool, àddina day neex, suuf si mën na doon mburaake. Ba tax na daje gi kon donc loolu naa koy tënkee, moom koy tënkee ci sëñ Modou Moustapha, taawu Serigne Touba, bi mu wàccee liggéey sa déwén sa la, sa déwén sa sëñ Modou Moustapha taawu Serigne Touba bi mu wàccee liggéey sa déwén sa 1946 la sëñ Béthio dajeek Serigne Saliou foofu ca Taset. Bi ñu dajee nag, ñu ànd la cay xew xew fa ba sëñ Béthio doon li mu doon tey. Mission boobu yëpp moom la soxna Aïda gàddu nag di ko lijjan, di ko doxal, di ko doxal ba mu mel nii mu mel ci réew mi. Waaw.
Rëdd boobu nga xamante ni Cheikh Béthio ak Serigne Saliou rëdd nañ ko àdduna, ñu créé wala def ci ay nit ñoo xamante ni fekk foo xamante ni dara nekku fa, ñu def fa dara. Ku ci mel ni soxna Aïda moom mi nga xamante ni moo di soxna si, moom mi nga xamante ni gis nañ à chaque instant bu 17 avril ñëwee mu am na mu ciy doxee. Loolu lan la?
Waaw, ak cant la, mooy li ma la wax léegi rek. Ak cant mooy jur ak ndolleen. Cant gi nga xamante ni moom la sëñ Béthio ne suñ borom ne lay shakartum la azidanakum, giñ naa man yàlla ku sant giñ naa ma dolli la. Day xeetu jaamu yàlla bu kawe. Sëñ Béthio tey yore mission bi, li nga xamante ni mooy ak cant, mu doxal ko ba fi mu yem nii. Sëñ soxna Aïda jël kii bi, drapeau bi, yëggaliwaat cant gi.
Ne du laal suuf.
Ne du laal suuf. Ne drapeau bi du laal suuf. Jëlaat effet yi yóbbu ko foo xamante ni ñun taalibe sax effet bi daf ñoo yéem. Yóbbu ko foo xamante ni ñun kéemaan la, ñun sax comprendre, ñun nekk ci biir sax des fois doo comprendre. Mais da ngay xam ne mbirum yàllaa mel noonu, doole yàlla la. Li gënal suñu borom la mooy ak cant, moo féete kaw ci xeetu jaamu yàlla yi. Kon soxna Aïda bu ko doxalee nii mu ko doxalee, xam nga waa dina war nañoo seede, war nañoo xamaat, xoolaat, xam ni carrément lii kat ah du yëfi nit, lii kat lii mbirum yàlla moo ci am. Vendredi bu jot ñuy dépenser plus de 50 millions chaque vendredi, di ko jox jaamu yàlla yi, di ko jox daaray alxuraan yi, di ko jox prisonniers yi, di ko jox hôpitaux yi, di wër àddina, di ko jox ci ñi nga xamante ni ñoo ko soxla. Ah, loolu kéemaan la. Loolu da ngay xam ne da nga naan lii est-ce que yëfi nit la? En fait doo xam ndax lan la quoi, yow mi si nekk sax doo comprendre.
Mais foofu dañ fay taxaw. Ci crise la ñu nekk, dëkk bi dëgër na lool, mais ñu gis ni togg àjjuma yi chaque vendredi dañ koy def, amul tëbal. Nga xamante ni fii situation réew mi toll, 17 avril ñu génne débloqué ay milliards def ko ci bés boo xamante ni moom la Serigne Béthio ak Serigne Saliou daje woon. Lan mooy secret bi?
Secret bi mooy cantaakon. Cantaakon du mën naa ne cantaakon soo saxee si ak cant, doo yëg melokaanu dëkk bi nu muy dëgg rek, coono yi may am ak yenn yenn yi doo ko yëg, ndax da ngaa sax si ak cant. Ak Cant moo xàmmeewul naqar ak bànneex. Ak cant ak cant la, moo naam dogali suñu borom yi la. Moom da ngaa dem ba lépp lu neex Yàlla neex na la, lépp lu la Yàlla dogal ci yow rek yow neex na la. Loolu mooy ak cant. Ngay sant ci coono yi, ngay sant ci bànneex yi, ngay sant ci naqar yi, ngay sant ci lépp, ci lépp lu Yàlla dogal ci yow. Loolu soo ko dëkkee doo yëg dëkk bi coow liy am ak problème yeeg dëgër baa yeeg dëkk bi amul xaalis ak yow doo yëg loolu noonu. Mooy tax ngay jëf ci ñi nekk ñi nga xamante ne ñooy wuyoo ay ak cant, jëf yi ñuy jëf day yéem ñi nga xamante ne newuñu si. Waaye ñi nga xamante ne ñoo nekk si ak cant, loolu du leen yéem, parce que dañoo xam ne cant weesu ëpp na loolu. Cant ëpp na loolu. Lu ñu la wax si ak cant rek bàyyi nañ lu bëri. Waaw, cant moom lu extraordinaire la, lu nit ñi war a découvrir la, lu nit ñi war a xam la. Xanaa xamoo soo bayee sa waar ci sa borom, nga julli matal ko, koor matal ko, te lu mu nekk lu jafe, nga doxo doxo dox ba xam sa borom, xam li nga xam ne ñoom mbaxtal bi mooy ak cant. Soo demee ba xam Yàlla, benn devoir nga am mooy nga sant sa borom ci lim la defal, nga sant sa borom ci xam gi nga ko xam, nga sant sa borom ci xéwal yi, nga sant sa borom ci jaaruwaay yi, ci lépp. Loolu nag moo waral togg ajuma yi ñuy def plus de 50 millions par vendredi di ko jox jaamu Yàlla yi, du doon lu extraordinaire su ñun, parce que daa dem ba daa yomb, ndax da ngaa sax si ak cant. Waaw, daa dem ba daa yomb.
Secret sang bi lan la? Parce que gis nañ heure bu génnee ñu gisaat ni cant gi yees na, te drapeau bi nga xamante ni moom la ko Cheikh Béthio sang ba bàyyil musta laal suuf te laalagul suuf ci moom ba léegi.
Secret bi Sëñ Béthio la. Secret bi mooy yaay man maa yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Képp ku ko def dina ma noppal tey jii ak ëllëg gën jëm, te dina def lu ma neex. Donc looluy secret bi. Secret bi mooy yaay man maa yow. Li Serigne Saliou waxoon Sëñ Béthio, yaay man maa yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Ne ko Béthio, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko defoo waxoo, loo wax maa ko wax, loo def maa ko def. Bakkan new ci, àddina new ci, lépp Serigne Touba la. Donc da ngay gis ni wax yooyu la jël wax ko Sëñ Béthio, wax ko Soxna Aïda, ne maay Soxna Aïda, ba pare ne ko def naa ko muy sama jëmm. Kon Soxna Aïda, looluy secret bi ci sama xam-xam. Waaw, waaye secret bi man xaw ma lu mu doon, waaye ci sama xam-xam bu gàtt jàpp naa ne loolu si bokk na ci secret yi. Waaye secret bi dëgg man xaw ma ko.
Mais face aux critiques, lu tax cantaakun yi du ñu wax, du ñu tontu, du ñu def dara? Luñ leen digal la wala lu ngeen yàgg a doxee la?
Waaw, boo nekkee si jëf doo tal wax. Soo nekkee si ay jëf doo tal wax. Te sang bi daf ñoo tere ay tontu. Ñun duñ tontu kenn, duñ wax, du nekk fii di polémiquer wala di tontante wala di wax fii lañ farak wala lii mooy dëgg. Lii dëgg kenn du ko wax, dañ koy jëf. Lii dëgg, dëgg foo ko gis da nga koy xam, da ngay xam ne lii dëgg la. Kenn du la ko natable, kenn du la ko nettali. Doole Yàlla la dëgg. Yàlla muy dëgg, te Yàlla dooleem fu dëgg nekk da ko fay fësal. Ba tax na kon jarul wax, wax ji jarul ñuy bëri, jarul ñuy polémiquer, jarul ñuy expliquer du n'importe quoi. Donc da ngay gëm ni boo dee taalibe, gëm nga li nga doon, gëm ko nga nekk si. Ku dëggal nag di nga yegg. Yoon yëpp baax na.
Dégg ma li nga wax nga ni.
Ma ne ku dëggal di nga yegg, te yegg moo am solo. Mais ku dëggal fi nga nekk, boo dëggalee di nga yegg. Mais dëggal moo jafe. Gars yi xamuñu luy dëggal, xamuñ nees la ñuy dëggalee seen diggante ak seen borom. Su méttee rek nga gis gars yi commencé am changer position. Te boo dëggalee sa borom, mu neex mu naqari, da ngay sax ci dëggal gi nga dëggal sa borom. Lu la si fekk rek nga xam ne loolu waaw.
Jërëjëf sant.
Jërëjëf, santaat nañ bu baax, di sant Soxna Aïda, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wër. Mooy suñu sëriñ. Duñu rus di ko wax, duñu am kersa di ko wax, duñu am complexe di ko wax, parce que ñun Sëriñ Béthio dañoo yee. Dafa am ñoo xamante ni yeewuñu, te boo leen bëggee yee sax dañuy bañ, duñ bëgg a yeewu. Ñoom ay dormeur lañ. Dafa am ñoo xamante ne ay suiveur lañ. Dafa am ñoo xam ne ay leader lañ. Yi gis nga dormeur yi, ñoom dañuy nelaw rek. Boo leen yeewee sax da leen di métti. Pour lan nga leen di yee? Bëgguñu xam te duñu mës a xam. Te Yàlla nag xam ko yombul, xam ko baxaata bàcc. Da ngay dox, da nga siy dox ay jéego. Ñun fi ñu Sëñ Béthio jëlee, ñun kiimaan la. Barki Serigne Touba, fi ñu Sëñ Béthio jëlee moo tax nit suy wax ay ree lay def. Da ngay xam ne kii lu muy wax ni yow fi nga jaar dem Xelkom, def fa ab diir, am ñu jaarale ci ay yoon yu bëri, nga dem cant, demaat cant, ànd ak Sëñ Béthio di dem ay siyaar, di ko fekkee muy wax ngay dégg. Après ñu dem tuuti, ñu bëgg laa dugal ci xew-xewu àddina, maanaam ni àddina di doxee. Àddina daa am doxinu boppam. Nit ñi dañ laa bëgg dugal ci àddina ni muy doxee, nga doxee noonu. Mais newul ni àddina di doxee mooy dëgg. Dëggug Yàlla gi du changé, du xobi daas, benn la. Te foo ko fekk day méngoog jamono, te day yone yoonam di dox di dem. Kon donc lu la teree càmbar, def prise de conscience pour xam ci yow li nga nekk lan la. Kenn.
Ku nekk Sénégal, kenn ku nekk na xool ci li mu nekk lan la, ci li mu nekk na ko càmbar, na ko xoolaat, na ko gëstu. Bu ko defee rek dina am leen lu mu siy gis. Te ku ko def ku ne di nga am loo gis. Waaye ñun saa su ne ñu def prise de conscience di xam ni soxna Aïda mii kii man la, barki Serigne Touba. Mënoo ko expliquer nit, ndax nit mënu ko comprendre, mënoo ko expliquer kenn. Da ngay expliquer, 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 mais du ñoom duñ comprendre. Yàlla nee na yonent bi wooteel gëm maa koy def si ñoom. Waaw, gëm amul forcé, gëm amul forcé, gëm maa koy def si ñoom. Ñun soxlawuñu kenn gëm, waaye bu Yàlla dogalee si yow nga gëm, nga gëm. Ñun ne topp ñu si forme yi, góor wala jigéen wala nangam ak ñu topp ñu si forme yi. Yàlla du góor du jigéen. Waaw, boobu bi ñu xamee ni Yàlla du góor du jigéen, boobu lañ noppala ko bàyyi àddina nekk moo fi nekk naan kii lii la, kii laa la, kii nangam ak nangam ak da lay sonal, da lay tardé. Ba tax na sant nañ soxna Aïda bu wér a wér a wér a wér, sant nañ ko bu wér, di ko ñaanal jëmmam ji ñu min mu yàgg ko fi, mu yàgg fi lool, dëgg la wér, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Jërëjëf, di nuyu Sénégalais yëpp, di leen béggee. Waaw, di la béggee, di la ñaanal jaajëf.